Ndewoy ndewoy sey mane ndewoy alaykati kam mangala yaare.
Xam nga lu war am la.
Ci li ngeen jógee ak ci li ngeen
Dara métti wu si liggéey la rek. C'est que métti métti bi nit ñi koy gis rek, supporter rek yooyu. Mais yow mi acteur principal bi, xam nga ne loolu sa liggéey la, dara du si métti. Mbër la, Ama mbër la, Gris mbër la. Dañu war simee ko bëri, seen liggéey la, job la. Dañuy job, bu jeexee jeex na. Waaw, lamb la.
Xale bi neexul dara de.
Waaw, lamb la, xale ak mag la, lamb xale ak mag la, expérience ak jeunesse la quoi. Waaw, noonu la demee.
Te moom nee na miin na Fass ndax yàgg na fay dugg.
Non, waaw, xëy na waaw, loolu garaawul. Parce que dugg dafa am ndam, amaan ndam, bu ko neexee day wax loolu noonu.
Nag bari na de.
Waaw, ñaata mbër la fa daan?
Waaw, Tapha Gueye 2. Balla Diouf.
Waaw, ak kan?
Ak Papa Sow.
Waaw, d'accord, si c'est vrai, waaw. Trois mbër la, non, ñoom ñett la bëre rek, amul keneen. Déedéet. Trois mbër la ñu te bëral, non, te ñu ñooñu bu muy bëre ñoom ñooñu ñoo ko mag fuuf, ay moromu nijaayam lañ, ñoo ko mag fuuf. Comme waaw, ñooñu ñoo mag Gris. Xam mais Gris xëy na Gris par rapport ak adversaire, par rapport ak Gris na bàyyi xelam su loolu tamit quoi, voilà.
Gris, combat bi loo ko si ñaax ak conseil?
Non, mu dem liggéey, entraîné. Gris bu entraîné amul kenn, Gris bu entraîné amul benn mbër bu taxaw si kanamam di ko ñàkkal fayda si biir loolu yooyu, déedéet. Bu entraîné ba taxaw, non, da ngay xam ne yow sa bopp da nga koy respecté par force. Mais xam ne par des fois mbër boo ko xoolee di mbër loo koy ñemee si doxin bi mën a génn, boo ko yabee rek si doxin bi la. Waaw, noonu la demee.
Loo jàpp ni moom la manqué ci làmb?
Noonu la dem entraîné ji, ñëw contact contact yi nga làmb bu la si kenn nax. Bëre du ay yenn weñ wala yooyu, contact mooy lépp, parce que bëre la, da ngay bëri doo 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 bëre. Sa entraînement yi lu si war a ëpp, da nga war a xeex, da nga war a bëre, xeex bëre nga war a gën a leneen lu si des yëpp ay physique la ak yooyu, mais xeex bëre bi dafa war a sax sa yaram pour say repère, parce que lamb ji da ngay dóor di bëre, di bëre di dóor. Kon loolu da nga war a boole sa bopp si say entraînement, sa lépp dafa war a des, moom moo war a musculation mu nga war a def 2 mois, mais combat bu desee un mois 15 jours, da nga war a rey sa bopp si bëre ak contact ak xeex pour say repère gaaw ñëw, waaw.
Retour Amadou Kati Diop ci écurie Fass yokku na wala wàññi na?
Non, dafa yokk. Kooku xam nga kooku man mi di wax yow moo ma jàngal. Jàngal ma bëre, yor Tapha Gueye. Comme que bu ñu waatee seen biir daf ñu gën a yokku rek. Amul leen lu mu ñu wàññi, dafa gën a yokk. Waaw, day gën, et puis dina gën a yokk incha Allah si kattanu Yàlla, waaw.
Balaa ñuy jeexal, diggante Balla Gaye 2 ak Boy Niang, noo ma jàngatale combat boobu?
Waaw, combat la bu doy waar ñoom ñaar. Xam nga combat boobu Balla Gaye de, man dama jàpp ne moom la gën a respecté si combat yi.
Boy Niang.
Waaw.
Lu tax loolu?
Waaw, parce que daf si dégg lu ne nag. Say wax quoi, maanaam côté wax laay waxee.
Ay wax ñu ne jeexal na.
Waaw, lu ne non, moom dégg na, xam na lu moom, xam na lu moom, xam na lu mu dégg. Moo tax ma ne la combat boobu la gën a respecté si combat yi muy bëri nii, yi mu mujjee bëri nii. Combat Boy Niang la si gën a respecté. Te bu combat bi jegee di ngeen ne waxoon naa ne si côté entraînement moom laa la wax de, di ngeen gis ne li ma leen wax am na.
Mais gars yi nee nañ lim indi bi passé daanul Boy Niang de.
Dégg non, loolu waxuma lii bi ba dama ne. Moom si combat yi mu jël yëpp, quatre combats yi mu jël yëpp, moom Boy Niang si gën a respecté laa wax. Xëy na
amaana ni moo waral loolu.
Amaana ay Gris Bordeaux mënoon na ko bañ a respecté wala yooyu moo waral sax mun def lu mu def wala ay yeneen mbër yi. Mais moom Boy Niang laa wax. Combat bu mu respecté la, lu ma la wax nag waxu nit, wax laa la wax. Booy waaw wax. Moom laa dafa da si dégg lu ne. Moom moo tax mu jaral ko. Ci côté yëpp la ko jaral nag, te dina entraîné ji, maa la wax loolu, dina dem rey boppam entraînement te di ngeen ko gis bu ñëwee. Te xam naa war na dem. Su ma juumulee sax war na dem si fan yi néew nii rek.
Dem voyage ah.
Waaw, dem préparé wu ji. Combat bu mu respecté la de. Ñoom nag mbër la, Boy Niang mbër la, Balla Gaye mbër la. Moo tamit combat xale ak mag la. Dëgg la, mais pas magante yu métti yooyu. Yu métti yi métti yi gars yi di xalaat.
Mais Balla bu entraîné ba nekk au top, Balla pare à 100 %, moom ak Boy Niang dina métti.
Pare 100 %, Balla Gaye ak mu pare ak ñàkk pare moo si ak par exemple dama lay wax Balla Gaye ku koy daan. Ku ko ñemewul doo ko daan si live, mu pare ak mu ñàkk pare moo si yem. Même bu parewul, bëri na fay combat yu mu parewul, mbër yi ñeme ñoo taxaw te xam nañ ne kii parewul. Waaw, mais ñeme ko moo koy daan, boo ko ñemewul doo ko daan. Ak même Balla Gaye, même boo taxawee sax boo ko ñemewul doo ko daan. Point.
Loolu Yàlla koo may quoi.
Non, loolu si moom la nekk, te ku nekk dañ koy nangul tam lu nekk si yow. Waaw, boo ko ñemewul doo ko daan de, ku koy képp ku koy daan da nga koy ñeme.
Ñu gis Boy Niang def ñaari sortie ci VIP, perte ko digganteem ak Tapha Tine, digganteem ak Lac de Guiers 2, ñëw troisième fois pour war a bëri ak Balla Gaye 2. Donc combat bi tamit combat la bu mu war a perte la moom wala?
Waaye xëy na moom am na si ñaari combat yooyu am na lu mu si jàngat. Si bëri nag ñaari VIP mu am nu mu demee. Xëy na moom am na lu mu si jàngat, xëy na bii pas dina si def loo dina loolu mu ci lu ko koy maanaam lu koy indil fay si combat yooyu. Amaana su demee dina si liggéey lu bari pour moom bañ am fay si combat bi.
Xam nga bëreeg ñaari ndaanaan mu demee neneen. Xam nga yow yaa ngi jëlaat beneen ndaanaan troisième fois, beneen troisième ndaanaan boo xam ne kooku ndaanaanu bëre la moom tamit. Côté technique. Tey bëre nga fay échoué si ñaari combat yooyu. Xam nga kon yow di nga foofu di nga fa am leneen loo fa jàngat boo toogee dem liggéey loolu lu la xañ lu bari nga dem liggéey loolu pour am dara. Xëy na moom entraîneur am Cheikh Ndiaye grand boobu dina si liggéey ak moom.
Boy Niang lu mu war a moytu ci Balla Gaye?
Lu mu war a?
Lu mu war a sóor ci Balla Gaye?
Non, Balla Gaye, ah mais mbër boo xam ne day xeex di bëre moom kooku amuloo sos yow ko yaa teg say plan rek. Mbër boo xam ne ragalul te mun na bëre te ragalul xeex doo ko dóor ba mu xam nga mooy loolu. Kon kooku yow yaay teg say plan pour daan ko, mais du affaire du ragal nga koy jéem a du xeex du bëre du leneen. Da ngay use maynam pour daan ko.
Gars yi ni Boy Niang li mu bëgg mooy daan Balla Gaye te du ko jàpp te du ko laal, est-ce que mën na nekk?
Daan Balla Gaye te du ko laal xanaa kon waaw mun na xam nga làmb làmb la. Non, loolu xam nga làmb làmb la, làmb mun nga bëri waaw loolu mbiru Yàlla suñu borom la, mun nga ñëw def li Yàlla may na si sens nga daan ko. Mais nag daan Balla Gaye te doo ko laal moom, ah xëy na Yàlla mun na ko, mais man moom gisuma loo xam ne moom mun na ko def ci cere boobu. Balla Gaye mbër la. Balla Gaye mbërëntaan la, bu ñu fàtte loolu tamit quoi.
Balla Gaye Boy Niang ko dàq bëre?
Non, xam nga yooyu du ma fi toog naan ay Balla Gaye dak.
Nag yow nante nga, yow technicien nga.
Mais xam nga làmb lañ ne, man entraîneur la et puis xam nga dama nekk ay dama nekk si groupe entraîneur, da ngay waxee nii mu demee neneen. Ñu waxee la ñu xaw la si indi lay wax yi sew. Xam man du ma toog di ŋàññi mbëru jàmbur wala affaire yooyu. Parce que jot naa xam nga jot am naa si ay détails ak ay entraîneur ba taay si yooyu. Mais fii boo fi toogee dama laaj Balla Gaye ak Boy Niang ko dàq bëre, Sénégal yow xam nañ ko dàq bëre. Yow sax xam na ko dàq bëre.
Man xaw ma ko de. Est-ce que man ki ma jàppoon kooku moo dàq bëre?
Non, man mun na nekk, mais man ñëpp xam nañ ko dàq bëre, man loolu du ma si débat. Déedéet. Du ma si débat loolu, du ma si xam nga du ma si développé, mais xam nañ ko dàq bëre. Balla Gaye daal ku koy daan ku ne di nga ko ñeme pour nga daan ko.
Balla doole moo koy daan wala technique moo koy daan?
Non, yëpp ngay xam nga làmb da ngay am yëpp, da ngay am doole, am technique, am yëpp. Balla Gaye boo koy daan da ngay boole yooyu yëpp ngay boole pour daan ko. Da ngay am doole, am technique boo ko bëggee daan. Après boole si ñeme ko.
Ñeme ko. Combat bi ci kan la gën a diis fi mu toll nii?
Si Balla Gaye, xam nga Balla Gaye moom Boy Niang xale la, Balla Gaye pare na de, si Boy Niang la gën a diis si ko Balla Gaye de, attention. Parce que Boy Niang moo bëgg moo ñëw pour yéeg. Balla Gaye daf na lu muy def ba pare, yéeg na si kaw bëri ñu mu war a bëri, bëri ay moromam, bëri ay grand, bëri ay xam nga. Boy Niang moo bëgg a yéeg pour fekk si leen si kaw. Kon combat bi si moom lay gën a diis ko Balla.
Kon moom ndam rek moo ko ci arrangé.
Voilà, yow moom dafa war a bëre pour daan, pour yéeg. Waaw, moom moo combat bi si pression si moom la yëppee ko Balla Gaye. Waaw, parce que Balla Gaye daa nee na perdre si lamb ji instant toll nii. Déedéet.
Mën na jeexee ci xeex combat boobu?
Waaw, lamb la rek, lamb bëri dóor la, mun na xam nga bëri dóor moom mun na da ngay bëri di dóor, di dóor di bëre. Ko mun na jeexee si ñaari, mun na jeexee si dóor, mun na jeexee si bëre. Ça dépend.
Sa Thiès Reug Reug.
Waaw, boobu combat daj dëpp la quoi. Boobu moom ñoom ñaar ku si xeeb sa morom wala nga néglige sa morom rek da ngay ñàkk sa combat. Ñoom ñaar ñëpp waaw, si ñoom ñaar côté yëpp laa la wax. Ku si néglige sa morom si dara lu ndaw rek di nga ñàkk sa lamb.
Dañuy gis Sa Thiès ay combat am day def erreur ba daanu wala ba daan la, mais ndax bëreeg ndaanaan bu mel ni Reug Reug war nga def ay erreur yooyu noonu?
Non, faa yooyu muy def yooyu du ko may xëy du ko parce que moom xam na ne bu defee faa waay du ko may loolu. Parce que waa ji bu amee lu loolu mu may gars yi su ko mayee waa ji su amee lu ndaw rek mun na ko indil jafe-jafe. Mais moom bu téyee boppam am nu mu bëree ak waa ji, non mun na am lu bëri si waa ji. Waaw, day fekk nag mu liggéey si loolu tamit.
Mais tamit ku musul téye sa bopp ñëw ci benn combat di ko téye ndax du la indi jafe-jafe?
Loolu wax la rek. Ay mënoo téye sa bopp, loolu wax bu yàqu la. Am na combat da ngay ñëw taxaw par force. Contre Lac Rose dafa ñëw taxaw. Est-ce que dafa ñëw dal si kaw Lac Rose? Non, attends. Combat moom xam na mbër adversaire yi bëral ñemewuñu ko, moo war a muy bëre ñoom noonu. Si mbër da ngay xool mbër ba xam ne kii ñemewu ma tey nu ma neex laay bëre bu day loolu day am si ay mbër. Mais par des fois nag mun nga juum, mu nga ko def juum. Mais moom bii du def loolu. Non non.
Mais léeg-léeg gis maanaam macha Allah ñu ne dafa complet.
Waaw, mbër la. Moom mbër la, moom dafa mbëree. Loolu moom dëgg la moom duñ ko dañ koy nangul ba. Mais lii làmb la ba arène la bëri dóor la.
Seen avantage ñoom ñaar bu ñu jàppee ngemb kan mooy favori?
Waaw, ñoom ñaar ku nekk bu ñu jàppantee ku ne mun daan sa morom. Bu ñu jàppantee si ngemb ku ne mun daan sa morom. Mais damay rek kenn jàpp kay xañ moromam jàpp, loolu mooy pour fooy yow buñ la jàppee te jàppoo foofay danger bi, foo la danger bi nekk si kenn si ñoom ñaar. Mais bu dee jàppante am na rek ku ne mun daan sa morom. Waaw.
Koo jàpp ne moo dàq bëre?
Gaaw te kee tam mbër dafa mën a bëre. Te Sa Thiès dafa gaaw. Kee mun tam mun na bëre te yàgg naa bëre ak ay mbër yi gaaw ak yooyu ak yooyu. Parce que mbëru simple la. Sa Thiès moo war a xool ban façon bëre boo xam ne bëre arène la ko war a indil, bëre arène. Arène waaw, bëre arène la ko war a indil, bëre arène.
Bëre arène su ma nee bëre arène, loolu leneen beneen sien beneen level la. Bëre arène, xam nga bëre arène boo ko la bëre simple, bëre arène laa la wax, bëre arène. Jëm pour jëm ko jaxase pour am lu mu bëgg a def. Pour lu mu bëgg a def moom mun ko def quoi maanaam.
Mais maanaam ñu gis
Reug Reug, boo xoolee lu tax ma la loolu. Reug Reug mbëru mbapat la, mbër Reug Reug dafa mbapat fépp. Dafa bëre fépp. Kon Reug Reug bëre waru Reug Reug bëre jaaxalu ko. Voilà, côté boobu laay waxee quoi, moo tax la ma la moom dafa war a bëre Reug Reug bëre arène waaw.
Mais temps yi gis temps mu ndaw bi muy bëre ci adversaire ba am ndam ci kawam, bu ko Reug Reug teniree, ndax du ko indil jafe-jafe?
Non, mais dafa adversaire bi nag nooy bëre ak moom sa waay. Déggoo lu mu la, dafa adversaire yoo xam ne façon bëre yooyu boo ko defee dañ lay daan. Loolu moom man sama xam moom loolu dama lay wax lu leer. Reug Reug am na façon bëre bi bëre moom da lay daan par force ak koo doon nag. Voilà, da lay daan, mais il faut nga bëre moom bëre arène.
Bu ñu demee ci xeex yi ñaar, kan moo avantage? Kii mi ngi jàng MMA, kii tamit ñu gis combat am des fois mu wan a xeex.
Waaw, Reug Reug day xeex di bëre. Gars yi naan mënul xeex rek, mais day xeex de. Mun na xeex tuuti, xeex na bëre bi la gën a favoriser. Sa Thiès moom gis nga nu muy def, day ñëw dal sa kaw kaañu dee la lay def. Waaw, mais nag kay nag combat bi dina am, waaw, combat bi dina doy waar daal, dina waaw dina am ay affaires yu bari si.
Ku ci am ndam, lan la mën a la jural ci biir làmb?
Ku si am ndam da ngay teg gars yi loxo si kaw. Grand yi ngay teg loxo par force. Waaye il faut nga teg grand yi la, parce que dafa daan Elton, daan Gris 2. Kee ñëw daan ay ñeneen ak ñeneen. Jaar nii daan ay Moussa Ndoye ak yu demee noonu, xam nga. Kon ku si daan da ngay teg say grand frère loxo.
Mun a miin na géejawaay.
Waaw, ben loolu moom waxu mbër la rek, ay miin naa fii moom miin naa loolu, mbër yàgg na ko xam. Mbër moom bu yàggee duggee koñ daan fa daanal rek daan la miin naa bërëb sangam. Loolu waxu mbër la quoi, pour maanaam loolu yëpp jënanta maayen si combat la, du dara. Mais mbër yi ngay bëreel mën nañu wuteeg mbër bi ngay bëreel nii. Ñi nga bëreel ba am loolu mën na wuteeg mbër bi nga dajal. Moo tax ay yooyu moom jënanta maayen la, dama ko jàppee ay xam affaire jënanta maayen la, noonu la teg xel la quoi.
Bëgg naa ci yow.
Waaw, ñu ngi lay bëgg, maa ngi leen di bëggee bu baax yéen waa Sénégal TV, di leen jox seen wàccuwaay, di leen bëggee, di bëggee waat waa Fass, di bëggee waa boulangerie bi yëpp. Waaw, di wax gars yi, sama gars yi, jërë ngeen jëf, yaa ngi jëf waay.
Merci beaucoup. Am na solo.
Ndewoy ndewoy sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaara.